Kaw.
Jëm kaw, c'est pas criminalisé, c'est pas vrai.
Peine bi 5 ans lay commencé dem kaw. Fi dañ ne sans préjudice des peines plus graves prévues par les alinéas qui précèdent ou par des articles 320 et 321 du présent code, sera puni d'un emprisonnement d'1 à 5 ans. D'1 à 5 ans, d'un an à 5 ans.
Te du crime.
Crime, 5 ans lay commencé jëm kaw.
10 ans.
5 ans dem 10 ans la. Mën nañ la door 10 ans net mu jeex tàkk, comme viol.
D'accord, leer na ne.
Léegi sàmm jikko yi di tàppale fii, di def seen yeesu saay-saay boobu nga xam ne ñoom léegi ay tolériste lañu. Di bi nag, il faut que nous inventions le mot tolériste.
Waaw, foog na foog ñu dugg ci de.
Il faut que mu dugg ci Des toléristes.
C'est un bon mot.
Man sàmm jikko yi.
Mais ay toléristes lañu.
Tolériste lañ de, modéré yi.
Modéré yi ñooy les modérés la.
Waaw.
Les dilués. Constitution, code pénal Sénégal criminalisé wul homosexualité, définir ko, tudd ko.
Waaw, nañu génneel ci téere bi fu am toléré.
Foo ñu am toléré déjà.
Nañu ko génneel.
Alxuraan kay amu toléré moom.
Nañu génneel ci téere bi fu am toléré rek.
Ay dégg. Góor jigéen baaxul. Variole du singe mooy feebar boobu nga xam ne gis ngeen ko ci image.
Waaw.
Gis ngeen nu muy def yaramu nit. At bii ñu nekk nii, 2025, at bii xaw na jeexal Europe, rawatina France. Sénégal fii benn dëkk la am benn cas, Afrique fii du moins. Nigéria la xaw ma amoon benn cas, un seul cas, mais xaw na jeexal tubaab bi. Femme bi tudd Rosamund Lewis moo nekkoon principal expert de l'OMS, l'Organisation mondiale de la santé. Après des études qu'ils ont menées, ils ont constaté que sur tous les cas recensés en France, 2423 en 2022, en 2023 on en a eu le double, 2024 mu gën a takkarnaase. 97 % ci ñi muy jàpp ay góor la woon. Ci 97 % yooyu, ci 100 % yooyu presque 97 yépp ay homosexuels.
Allahu akbar.
L'OMS moo ko wax, du yëfu caaxaan. Mbugu góor jigéen fu askan bu mu dugg, Yàlla dafay wàccee nattu. Kii tudd Pierre Tartarin, nekk CHU de Rennes, feelu ko ci conférence de presse ne ko effectivement constaté nañu fii en France ko ñi am feebar bu bon bii ngeen di gis ci image bi la, 97 % yi ci ñoom góor buy tëdd ak góor la. Yàlla def lii ngeen bëgg a weddi ne immeuble du wëdd fii du nattu suñu borom. Yàlla mu ngi xeex góor jigéen yaa, mu ngi xeex ak ñoom xeex bu saf. Léegi ñun ñu nekk ci Walfadjri naan dafa ñuy porter plainte parce que dañ leen di jóge. Askan bu toléré góor jigéen, Yàlla dafay teg nattu, te duñ ko nangu ci réew mi. Duñu nangu nit ñi bon.
Ba pare yàq rayaale ñu.
Nit ñi nangu nit ñi nga xam ne dañuy toléré lu bon, Yàlla mere ñu boole ñu ci, duñ ko mus a nangu.
Ay dégâts collatéraux rek.
Li ma wax ni, c'est disponible dans Google, c'est disponible dans les sites de l'OMS, c'est disponible dans les sites français. Docteur Rosamund Lewis, principal expert de l'OMS en France, nee na les études ont prouvé que sur tous les cas, plus de 5000 cas, 97 % yépp góor yi tëddee góor la. Loolu du natt suñu borom, du Yàlla mooy woon boppam français yi. Ñoom ñoo def étude yi, xam ne gars yi yambar noonu di def nii, ñooñu la mbir mi di tam variole du singe. Yàlla andi feebar bi, xoolal feebar bi nu mu bone, ku mu jàpp yàqu nga.
Daa yàqu.
Yàlla na dal xaa waa ji ñëwoon fii, ndax mu ngi France. Feebar bii ku muy dal nooy defaroo? Du bàyyi bët, du bàyyi gémmiñ, du bàyyi bakken, du bàyyi fenn ci yaram.
Non, lii du feebar, lii alku la.
Di alku la.
Bul jaawale feebar ak alku. Lii feebar mooy nga tëdd naan ay garab.
Mënoo defaru adduna mu amul benn dermatologue.
Lii alku la.
Amul benn dermatologue bu mën a defaraat sa der ba mu normal, ba mu maasiwaat, mënul nekk. Ndax ni volcan di def ci yaram, bu la picc bi jàppee noonu lay def sa yaram, ci biir lay tàmbale exploser, créer benn pax bu yaatu ci sa yaram et des milliers de cratères sur un corps humain. Léegi ñu bëgg ñun ñu toog noppi waale lii ci réew mi. Te nag mbirum góor jigéen ci réew mi Dugg na foo xam ne ku la ko waxoon doo ko gëm. Fépp la nekk ci Sénégal, fépp laa wax ni.
Ah oui.
Partout ñoo nga fa di toog. Man de wax naa ko keroog te dinaa ko waxaat, ku xam ne góor jigéen ngir Yàlla ak yonente bi bu ma joxati loxo. Parce que chaque jour ñoo ngi ak ñoom.
Ah mais kan li wax c'est grave de.
Man ñi ma xam moom dama la nuyu. Xam naa nag ay góor jigéen ci réew mi.
Xam nga ay góor jigéen ci réew mi.
Ay kilifa.
Ci dëkk bi Sénégal fi ñu
Waaye xam waaye ku leen xamul.
Le monde va à l'envers.
Ñoo ngi fii, ñoom duma leen mus a teg loxo. Billaahi xam nañ leen. Te dañoo am doole. Ah, est-ce que xam nga ne dans le monde on compte 193 pays? Sur ces 193 pays, madame, l'homosexualité n'est rejetée que dans 63, par 63 pays. Xam nga ñi am nañ doole. Ndax dégg ngeen li ma leen wax?
Trop.
Le monde compte 193 pays. 63 rek ñooy xeex ak góor jigéen. Yi si des yépp gagné nañ ko. C'est toléré ou c'est autorisé. Et quand c'est toléré, c'est autorisé.
Bien sûr. Alors Sénégal pour ñu
Loolu ñu nekk ci, ñu war cee wax. Ñëpp war a manko doon benn. Li xew fii du dem nga fa dem.
Ah ouais.
Immeuble bi, immeuble yi mu jeganteel, yi mu laalanteel, amul benn fissure. Benn fissure amu ko. Kër googu la Yàlla ciblé, door fa ay bombam mu wadda, comme ni Israël di def Palestine. Bomb moo wadd ci kër googu, bombu Yàlla. Góor jigéen baaxul ci réew, loolu mooy dëgg.
Exactement.
Ñii nag ak góor jigéen yi sorante wuñu ak ñoom. Ah,
C'est ça.
waxuñu ne ñoo bokk, ah, mais ñii ak góor jigéen sorante wuñu.
Déedéet.
Parce que dañuy laamisoo. Kilifa ga ca sud ku mu njëkkee recevoir moom la, moom lañ koy tuumal, nekk adjoint au maire de Havre, commission de défense des droits des minorités, président de la République recevoir Charles Michel. Wax naa ko fi, expliqué naa ko fi. Kenn ki moom daa ñëw fi fête ko le 17 mai. Jour boobu la terme tolérance feeñ, ndax mu ngi woon ci ñoom. Naa fekk yi nekk fii doon ko xeex dëmb, tey di naan dëkk bi dëkk laïcité la. Waa ji doon ci def ay émission particulier sur la laïcité, di wone ne islam àndul ak laïcité. Billaahi wallaahi wa taalaahi, Taïb Socé da doon def ay émission sur la laïcité, di ko critiquer, di ko rejeter, ne warul mën a nekk ci réew mi.
Ah ouais. Tey kenn dégg ko, gisuñu ko.
Waa sàmm jikko yi di xeex, mu naan baaxul ci réew mi.
Réunion àjjuma yi nag.
Waa tey ñu ñëw di Tey ñu ñëw di ñu wax ay waxu lan laïcité.
Chaque àjjuma marche.
Mais dëkk bi moom lu fi xew? Est-ce que Yàlla du ñu bëggal? Est-ce que Sénégal bi Yàlla du ko dëpp?
Te gis nga Kandé, am na benn argumentaire bu may dégg waa Pastef di ko wax rek, waaye nañ ko bàyyi, parce que gis nga waa Pastef ëpp ñu fi kenn diplôme, dàq ñu fi kenn jàng, mënuñu fi gë dàq ñu fi kenn xalaat.
Allahu akbar.
Parce que da ngeen di dégg ñu naan loi bi dañ koy xool, dañ koy seetaat. Dañuy prudent.
Ban loi?
Xaar rek, xaar rek. Loi homosexuel dañuy prudent parce que nee nañu góor mun naa damm loxo te du góor jigéen, góor mun naa wax waxu jigéen, maanaam xaw a efféminé, te du jigéen, te du góor jigéen, góor mun naa yor yaramu jigéen wala dara te du góor, et cetera. Ba développé ne bu leen fexe rek, dañuy bañ mooy nit dox si mbedd ñu dab ko parce que daf ko xaw nirool, ñu dóor ko wala gaañ ko dara. Man li ma leen di tontu mooy yomb na. Dama ne Kandé, chaque jour nga gis sa bopp koñ.